Dégguma de.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kay nuyoo sunna la, waaye fay ga farata la. Ñu ngi sant Yàlla bu baax dajewaat ak yéen ci jotaay bi bu barkeel boo xam ne doy na ay may ñu toogante rek di xoolante ngir Cheikh Ahmed Tidiane ci guddeem googu, ndax liy wàcc taw baa ngi taw, ndoxu taw féex mu ngi taw, ndoxu wërsëg mu ngi taw, ndoxu texe ci guddi gi. Ay génn leen donte benn pepp dal leen ci. Moo tax bu ñëpp génnee te di dajante jaam yi di taataan ci pepp yooyu pour mu dal leen, nañ ko mën def rek lañ koy defee. Ñii ci tudd Yàlla, ñii ci jàng, ñii ci fàttalante kan mooy Cheikh Tidiane, ñii ci jàngale sax kan la moom ci boppam, wala guddi gi ñuy tudd lan la. Loolu tey moo sabab jotaay bi, ñu gedd lal yi bàyyi lépp ngir dundal guddi googu. Jotaay boobu Bunda Cheikh Bunda may ñu ko ak yéen ngeen may ñu ko, ndax dëgg-dëgg Zeyda Mariama, yal na Yàlla fay la, guddal sa fan, dëgëral baat bi.
Amiin ya rabbi.
Ndax dëgg-dëgg lépp lu ñu war a waxtaan tey jii ci Cheikh Tidiane woy na ko ba pare. Elan to ona bu ñu jëloon lim woy rek firi ko rek mu jeexal guddi gi, te loolu doy na sëkk. Waaye itam gërëm jotaay bu baax, duñ ci guddal. Thème la boo xam ne elanto woona mu am ko mën a firi wala ku dégg joolaa bu set ak wolof, boobaa dañu leen ko firil ngeen dégg. Ndax léeg-léeg jaam dana dem ci jotaay, ñu laaj ko loo jëlee ci jotaay ba, mun a neexoon na de. Loolu musiba la. Bu ñëwee ci jotaayu diine yi, nañ fexe ñun bonte benn baat lañ ciy for boo xam ne dafay dégg suñu nopp yi, roogaat suñu xol yi, ñu jëfee ko. Ndax waxkat yaa ngi wax rek, waaye jikko yi changé wut. Li tax changé wut mooy dafay am ci nopp yi. Yal na Yàlla roogaatal lépp luy njëriñ ci biir xolu jaam. Jamono ngi nag muy jamono boo xam ne dafa laaj defaraat. Ci lan? Ca ñi commencé ci kaw ci ñu nag, wala képp kuy tudd kuy woote jëm ci Yàlla, laaj ni ñu xoolaat suñ bopp. Yonent sallallahu alayhi wa sallam digal na ko bépp jullit: xaasibu qabla an tuxaasibu. Laaj leen seen bopp njëkk ñu leen di laaj. Seetaat leen seen bopp, di ko France tudde autocritique. Ku nekk na seet ci boppam diggante moom Yàlla fan la ci toll, xéwal yi ko Yàlla defal yépp, ba woo ko def ko jilee ci tànn muy doomi aadama, romb ci tànn boobu def ko mu wér, romb ci loolu def ko muy koo xam ne julit la. Te diine lislaam, yoon sallallahu alayhi wa sallam wax nañu kuntum xayra ummati uxrijat linnaas, comme ni ko Alquran nettal. Yéene ñi gën ci umma bu gën ñu génne leen ci biir nit ñi. Waaye romb si loolu ngeen bokk ci tànneefu tariqa tijaani, nga xam ne dinaa wax ne kuntum xayrul muminin wa uxrijat lil muslimin. Alquran dafa wax ne yéen a gën ci xeet bi ñu génne leen ci nit ñi. Ma ne yéen ñi gën ci ñi gëm, parce que jàpp naa ne tijaan bu nekk rek àgg na maqaama iman. Kuntum xayrul muminin wa uxrijat lil muslimin. Ñooñu nag su fekkee ne dañ lay wax ne dañoo gën rek, mu yem ci làmmiñ ak nopp rek, amul njëriñ. Dañuy wax ne ki am lu kenn amut, foog mu mel nu kenn melut. Ñun am nañ Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, ndax xam nañ kiñ am. Guddi tey jii ñu bëri ci Sénégal da nga dégg ñuy wax ne guddi Cheikh, waaye lan la? Lu tax ñu jagleel ko Cheikh Ahmad Tidiane? Wala ñu ne la am ku ne la maqaam mag balaa ci jot, maqaama boobu mooy lan? Te lu jiitu loolu ñëw na sax ñuy ràññale lan mooy xatmiya ak lan mooy katmiya.
Xatmiya ak katmiya mooy lan? Loolu nag yaakaar naa loolu ngeen masas liggéey bu métti, koo xam ne dafay liifantu di nàmp ci baayam, baay ba bàyyi ko te feragut, suñ ko bëgguloo gàlluloo meew ma danañ métti. Su fekkee ne liifantu yooyu ñu tànn ma tey waxtaan loo ma ci cosaanu katmiya, alhamdulilah, nañ ci jéemantu lañu ci Yàlla may rek, wala nañ ci jéem a xolat. Suñu wax ci katmiya, gannaaw loolu dañ ma may tuuti rek, parce que ñu bëri dañu wax zaahiru Cheikh Ahmad Tidiane rek dem. Zahir bi am na, mooy Yàlla moo wane Cheikh Tidiane comme jëmmi doomi aadama comme ñun, comme ni mu wane Yonent sallallahu alayhi wa sallam comme jëmmi doomi aadama comme ñun. Kal bashar bal huwa kal yaquti baynal hajar. Mu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam jëmm la, waaye du jëmm, mu ngi mel ni or ci biir ay xeer. Comme itam ni ngeen ko déggee, mooy subhaana lazi satral, sell ñeel na Yàlla mi nga xam ne satral nëbbeef na wala aare na lan xusuusiya, muy jagle bil bashari ci jëmm yi. Jagle gi Yàlla di maye, dafay jël doomi aadama, jël jagle may ko ko, mu nëbb ko ci jëmmi doomi aadama. Su fekkee dañoo yem ci jagle boobu rek, dañuy gis ne jëmmi doomi aadama comme ñun la. Looloo daloon waa Quraysh yi ba ñu wax ci Alquran: "An nu'minu basharun misluna?" Ndax ñun dañuy gëm nit comme ñun? Ndax ñun dañuy gëm doomi aadama comme ñun? Ñoom bët bi ñu gisee Yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy doomi aadama kese la, gisuñ mu mën a jot wax yu boo ko ci Yàlla subhanahu wa taala, mu ragaat seen biir xol yi. Waaye ñun bët boobu Yàlla dimbal nañu, def di nit ñu kiiraay gi ba ñu mën a janoog jëmmi Yonent sallallahu alayhi wa sallam ci dëgg-dëgg. Noonu itam lañu ñaane Yàlla mu xotti leen ñu kiiraay yi bañ mën a janoog Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu dëgg-dëgg, ndax jëmm la joo xam ne ju làqu la ci mbooleem jaam yi. Lu jiitu katmiya bii ñuy tudd, Cheikh Tidiane daan na ñaan xutbaanatul xusna. Xutbaanatul xusna muy xutb boo xam ne ku beru la, fa gën a kawe ci xutb yi. Cheikh Ahmad Kurdi, borom xam-xam, naan ko wax, mu ne ko: "Loo bëgg?" Mu ne ko: "Man nekk xutb, xutbaanatul xusna." Cheikh Tidiane nag mu ne ko: "Yow nekk nga ko bu yàgg." Kon Cheikh Tidiane lan la soxla? Bam nammee itam ci gàttal, parce que danaa ci ñëw, bëgg naa def loo xam ne lu may tële la, waaye danaa ko jéem, mooy waxtaan ci Cheikh Tidiane comme ni ñuy defee mawlud ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Bi Cheikh Ahmad Kurdi waxee ko loolu itam, ittey Cheikh Tidiane nga xam ne ñaanoon na ko Yàlla mu may ko itte bu kawe, nga xam ne wax na itam ittey jullit wala ittey góor, ittey kenn ci jaamu Yàlla yi mu ngi ci kaw aras. Itte bu doomi aadama am rek, moom li mu bëgg mën na koo jot. Loo wax ne dafa guddi duma ko def, am na koo xam ne xotti na guddi yi def loolu, itte mag ko may. Loo wax ne dafa naaj duma ko def, am na koo xam ne dox na ci naaj bi ngir def loolu. Itte yooyu nag fa la nit ñi rawante. Yal na Yàlla may ñu itte ju mag.
Amiin.
Cheikh Tidiane ci itteem nga xam ne bàyyi waat na te bàyyi du waat ci caaxaan. Mu ne: "Laa amri haza cheikhu ayni wilayati, wallahi tafajarat min bahri nubuwati." Mu ne:
أمري هذا الشيخ عين ولايتي تفجرت من بحر نبوة سافية.
Waaw.
لعمري هذا الشيخ عين ولايتي تفجر من بحر نبوة سافية.
Allahu akbar. Nga xam ne waat bi mu ne maa ngi waat ci sama dund man Baye Niass, mu ne la Cheikh sëriñ bii may tudd muy Cheikh Ahmad Tidiane mooy jëmmi wilaayatu. Mu ne yemut ci loolu sax, mais dafa nuuru ci ki nga xam ne baax nubuwa mooy Cheikh Tidiane, baax la boo xam ne géeju nubuwa gi nga xam ne ku ci naan soo génnee yonent nga war a nekk, waaye Cheikh Tidiane daf ci génn set ci wecc. Loolu nag mooy karaama bi jaaxal ñëpp nag. Cheikh Tidiane naan ci baaru nubuwa, ndax nubuwatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimu nabiyin, mooy ko mujj ci yonent yi. Waaye Cheikh Tidiane naan na ci géej googu lépp lu yonent di mos di ko naan ci maqaama, moom Cheikh Tidiane mos na ko, naan na ko, waaye ba mu génne nekk wàll yu ba tey itam. Baaru nubuwa boobu Cheikh Tidiane naan, nga xam ne dox na ci tàngoor bu métti boobu di dox ba mujj gi mu laaj yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko kan ci ñii wàll yi am moom moo mos a àgg ci maqaama bi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam na ko ki Ibnu Arabil Hatimi àggoon na ci, Abdul Qadir Jeylaani jege woon nañ ci, maanaam xaaju leer gi soo ko xaajee ñaari yoon, xaaj bu njëkk bi ñoom àggoon nañ ci loolu, mu lakk leen ñu daw. Xaaju leer boobu nga xam ne ñoom nekkoon nañ ci, ku mel ni Ibnu Arabul Hatimi nga xam ne présenté na Cheikhu Tidiane ci ay téeméeri at laata Cheikhu Tidiane di ñëw. Ibnu Arabul Hatimi ci jamonoom amul benn wàllu yàlla boo xam ne téemoon na ko, ñëpp moo leen tiimoon ci xam-xamam. Bi mu demee mu gént ci géntam gi ne man daal dama gént benn miiru or boo xam ne dafa manqué benn brique, beneen miiru ja xaalis boo xam ne dafa manqué benn brique, ma ñëw taxaw feesal miir bi. Kum ko laaj ci borom xam-xam yi rek ñu ne ko yow yaa xaatimu na wilayat, yow daal maqaama xatme yaa ko amee. Bi mu ko ootee dem bay woote na ci man la maqaama yi xatme nekk, man maay boroom, maa ko moom pee bi yàlla. Mu de du yow li ngay woote ni duut maa ko moom de. Mu ne ko dana ñëw ci jëmmi jamono koo xam ne nii mooy boroom maqaam bi, Ahmad lay tudd, doomi Muhammad Tidiane. Kon Cheikh Tidiane niñ présenté yonent sallallahu alayhi wa sallam ci ay junniy at ñi nga xam ne jiitu woon nañ ko, noonu lañ ko présenté ñëwam te fekk egsegut. Ibnu Arabul Hatimi boobu géej gi Cheikh Tidiane xuus moom teg na fa. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nga xam ne ñu bëri xam nañ ko ci wàllu yàlla yi, nga xam ne soo koy déglu sax da ngay foog ne dafa jamante ak Cheikh Tidiane. Wallahi Abdul Qadir Jeylaani digganteem ak diggante Cheikh Tidiane mu ngi toll diggante Isa ibnu Mariam ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ay 600 at moo dox seen diggante. Te booy déglu Abdul Qadir Jeylaani dafay mel ni suñu wàllu jamono tey jii la. Loolu lépp ko may mooy maqaamam bu kawe ba nga xam ne dox na ne jël naa suma tànk bi teg ko ci bopp képp kuy wàlliyu. Waxam jooju muy wax joo xam ne ju wér la, joo xam ne Cheikh Tidiane dëggal na ko. Wàlliyu boobu itam dafa am fu mu yem rek, waaye xusut ci géej googu. Waaye amma cheikhina suñu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane dafa xuus ci baxaru boobu ba sirru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nekk géejam. Donc xuus gi mu xuus ci géej googu noonu nga xam ne dem na ba mujj moom di waarisu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem xaayati. Kooku moom la jotee maqaama yu kawe yi. Dem na moom Cheikh Tidiane bi mu bëggee jot maqaama xatmiya, wax naa la xatmiya moo jiitu katmiya. Xatmiya bi mu ko bëggee jot, jot na ko ci weeru tamxarit bi mu desee 18 fan. Fan la ko jotee? Arafa. Te at yooyu noonu Cheikh Ahmad Tidiane génnul Faas, te pourtant maqaam bi mu ngi ko jotee Arafa. Da ngeen laaj fu mu jaar?
Fu mu jaar?
Ku génnul Faas jotee maqaam bi Makka Arafa, maanaam na fu mu jaar moo jaaxal gaañi.
Waaye da ngeen di laaj Ummu Haani, Yonent sallallahu alayhi wasallam fan la jaaroon ba dem Baytul Muqaddis? Fam jaar rek fa la jaar. Keroog Seexu Tijaan dafa taalibeem bu tedd ba Alin Harazimi ne ko jàppul, mu jàpp. Bi mu jàppee, Seexu Tijaan tee loxoom, teg benn tànk, tegaat beneen tànk rek, ñetteel mu àgg fi nga xam ne mooy Arafa. Ba mu egsee, mu ngi gis Yonent sallallahu alayhi wa sallam, daan ne ko: "Marhaban ya Ahmada Tijaani, ubbi naa la yow Cheikh Ahmada Tijaani." Te loo xam ne ni jahran yaqazat la manaam duut gént, lu wér la, comme ni Yonent sallallahu alayhi wa sallam gisee yeneen yonent yi ca Baytul Muqaddis. Dajale nag ci aqtaab yi nga xam ne ñuy xutbu jamono yi, lu toll 124 000 ñu taxaw. Mu dajale itam ci anbiya yi 124 000, mu dajale itam ci ashaabi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam 124 000. Lu mu ci teg, Yonent sallallahu alayhi wa sallam jël benn sees urus bu mag teg ci Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane Cherif. Cheikh Tidiane toog, mu ne: "Yaa ayyuhal aqtaab, ey yéen xutbu yi, ndax nangu ngeen Cheikh Tidiane mi nekk suma xalifa? Ey yéen xutbu yi, nangu ngeen Cheikh Tidiane mi nekk suma xalifa?" Suma xaala naam la nangu nañ mu nekk ci xalifa. Mu ne: "Ey yéen anbiya, yéen yonent yi, ndax nangu ngeen Cheikh Tidiane mi nekk suma xalifa?" Ñu ne ko nangu.